Dañoo toog ba mu yàgg rek, de passage maa ngi koy nuyu, le maire de Dakar, Barthélémy Toye Dias. Jawrin gis ne boo doxee ci VDN bi, boo doxee foo romb, doo dox 5 mètres te romboo tableau publicitaire. Ñu gëstu ko, moom lii moo ca ëppale moom. Ñu dellu ci biir ndax day fay wala fayul. Fayul, fayul. Looloo waraloon Barthélémy Toye Dias am fulaam ak faydaam, taseeg président Macky Sall. Coow li na kap, dama koy daaneel, du ma ko daaneel, dama koy ba Barth xëy jël ay bulldozer am dammute lépp. Coow li na kap, mu taseeg président Macky Sall. Barth, su may wax ci Barth war nañ ma gëm. Président Macky ne ko: "Monsieur le maire, mais coowal tableau publicitaire yi, est-ce que doo ci tuur ndox mu sedd mu jeex?" Xam nga lu ko monsieur le maire tontu? Tontu bu am ful la Barthélemy ko tontu. Ne ko: "Président," mu ne ko wéy, mu ne ko: "Boo wàccee ci suufu immeuble Bougane Gueye Dany, da nga gis jaaykatu caaf bu teg palaatam di jaay benn mbuus 10 dërëm wala 100 francs. Bu 10 heures jotee, man dinaa jëlee ci sama commune benn ku ñuy tuddee juuti. Juuti boobu dem ba ca palaat ba, daggal ko kayit, jox ko ko, mu génne 100 francs wala 200 francs jox ko ko. Kooku looloy impôt." Mu ne: "Segam man Barthélémy Dias maa mën a jëlee kuy jóge sama mairie di ñëw ci jaaykatu saaf bi di ko fayu ko impôt bu muy def chaque jour. Waaye asima ki nga xamante ne nag taxaw na yore ay milliards, def mille et quelques milliards ci 5 ans, ne du fay impôt, ne du fay tableau publicitaire yi, maa ko damm." Président Macky, xam nga lu mu def?
D'accord.
Daf ni jibi président, bu ma dagg s'il te plaît, dama lay ñaan rek. Président Macky, xam nga nu mu def? Daf ni tekk xool Barth, fixé ko, xam ni li mu wax dëgg la. Lii mu def Sonko, noonu la defoon Barth. Tey di wax rek di xatraayu, danaa ko yóbbu ci yoon, dana xam ni lii xas a xas ba doyal. Barth toog fi mu toog rek, xam ni bés ngi ñëw ñu dem ci yoon. Yoon ne ko nekkoo ci dëgg. Ñàkk a nekk ci dëgg googu mosu ko wàcc, nawloowul ñi muy liggéeyal.
D'accord.
Parce que wane na ko. Bugguma tudd tur nag, waaye bu avancé ñu avancé.
D'accord.
Kii nag, ma résumé tuuti rek. Te dugguma ci lu bëri. Jawrin kii mooy taxaw, ñu ne ko dangaa yoreel, su ma juumul li ñu bind, 2 milliards de impôt. Impôt mooy li ñu moom ñun Sénégalais yi. Ñu ne ko fay ko, muy tam nit ñi dëmmu.
Kéemaan la.
Dana ko fay muy dund, dana ko fay mu wane gannaaw.
D'accord.
Wala ñu digaale ko moom.
Balaa loolu lépp di am, jëriñ Ndiassé, jaajëf. Maaleykum salaam wa rahmatulah. Am na solo, imam jëriñ Ndiassé. Sànq sortie bu Bougane Gueye Dany, parce que li ma ci jàpp mooy nee na moom nekk sàcckat moo ko gën a nekk fenkat. Lan la bëgg a wax foofu? Noo koy déggee ak itam d'une manière très ramassée, su ko defee nag ma dugg ci yeneen yi de.
Bon, xam naa ni foofu il a mal parlé parce que sàcckat moo gën a garaaw fenkat.
Ah waaye yow ngay daane lum réew. Dama lay feeru.
Sàcc moom baaw.
Waay.
Parce que sàcc da ngaa fen ba pare lor keneen.
La ilaha illallah.
Ñu demee ci jikko, wax ci jikko, sàcc moo gën a garaaw fen. Xam nga fen dañ ne day yëngal aras. Mais sàcc daf ko ëmb nag. Sàcc fen plus la.
Ça c'est vrai. Dégg naa la jawriñ bu baax a baax a baax. Fu sori laa lay déggee fi mu ne nii, fu sore sori.
Sàcc fen plus la quoi. Donc anyway, damaa jàpp ni Bougane dafa comprendrewul, parce que tamit xam nga olof dafa ne wax bañ na ñett mu jot waxoo ko, nga bàyyi ba mu jàll nga koy doog a wax, wala ñëwagul nga wax ko.
Ak fa nga ko waxee.
Ak fa nga ko waxee, waroo ko fa waxee. Wax daf ko bañ ko. Xam nga ni ça me rappelle Macky Sall ba mu faloo, ba ñuy jiiñ affaire Alioune Sall, affaire pétrole beex yooyu. Mu taxaw grande mosquée daal ne ay naafeq ñoo fi nekk jàpp sama rakk. Te grande mosquée la ko waxee woon ci benn julli.
Ah oui, ah oui.
Te loolu mooy ñàkk teggin, mooy imam wax sànq, parce que bis boo xamante ni bisu booloo la, bisu baalante àq la.
Bisu occasion la bu ñu Yàlla may pour ñu baaloonte àq. Du bis boo xamante ni dañ cee war a feeñal suñu wuute
Sax.
ak li ñu mer, mooy xamul baatinu bis bi. Te fi mu ko defee sax warul, tegginiwul ci yoonu murit.
Du teggin, du teggin.
Sëriñ Tuubaa dafa wax ni sa mbokk wala sa moroom doomu aadama, bu ko wax mukk da ngay sàcc, bu ko wax mukk da ngay fen. Maanaam bul ko saaga, bul wax lépp, bul wax loo xamante ni dafa tegginiwul. Nee na bu ko wax sa moroomu jullit. Tegginu yoonu murit da koy tere.
Saxiix.
Waaw, nee na bul wax sax nit ki di ngay wax du dëgg. Ñoom baax na baax, bokk na ci tegginu murit, nit ki li muy wax bu fekkee ni du dëgg, da nga koy wax gisewuma ko noonu.
Jeex na, jeex na.
Wala déggeewuma ko noonu.
Déggiwuma ko noonu, jeex na, jeex na.
Waaye doo ko wax du dëgg.
Mooy teggin.
Waaw, ndax boo ko waxee du dëgg da nga ko offensé. Te léeg-léeg dëgg dafa tàng ba nga xamante ni boo koy jox nit, boo bëggee mu téye ko, da nga koy def support, da nga koy defal support, da nga koy defal ndab ngir mu moom ko, parce que doomu aadama dafa bëri kersa.
Sax saxiix.
Xam nga, te au delà de cela, Yàlla moo njëkk a honoré doomu aadama, da ko sàkk ba pare teral ko.
Wala xadd karam na bani aadama.
Bande aadama. Yàlla te bëggul kuy déshonoré doomu aadama.
Saxiix saxiix.
Xam nga yow da ngay gis ñaari sulaar yi xeex, mandi di xeex, ku nekk di xas sa moroom naan ko sulaar bu bon bi, te ñoom ñaar ñëpp a mandi.
Wallaay wallaay.
Cela veut dire que ni ñoom mandi bi ñuy mandi neexu leen. Wala nga gis, yaa ngi dégg wax ji.
Ci bu baax a baax, waaw.
Donc du mbir mi, du bërëb bi, du waxtu wi foofee. Te sëñ Touba dafa ne
Radiyallahu taala.
bu ñu indee xam-xam, indi yarax teggin, nee na bu ci benn nawee manqué na xam-xam manqué, na yarax teggin ñëw.
Waaw.
Waaw, te Bougane li mu wax tey tegginiwul.
Ëpp na trop.
Du yar, du teggin. Te sénégalais yi nag, bu fekkee ni sénégalais yi la bëgg ñu fal ko, na liggéey bu baax ci wàllu woowu. Sénégalais yi ak loo leen waxal lu mu mënti demee, bëgg nañ trop ko am yarax teggin. Waaw, te loolu moom xam naa ne xaw na cee rafle lool. Te bu bëggee tamit sympathie sénégalais yi tamit, na liggéey bu baax, parce que sénégalais mooy koo xamante ni sëñ Abdou Lahad nee na sénégalais du bëgg li mu war a bëgg, du bañ lu mu war a bañ, lu ko neex lay bëgg, lu ko neex lay bañ.
Ci lu wér, ci lu wér. Waxu xikma, waxu xikma, waaw, waxu sagesse.
Sénégalais Waaw, sénégalais yow booy wax waaw, yaa foo nga cultiver sympathie ci ñoom.
Waxu sagesse. Waxu sage. Waxu sage, waxu ko sage way.
Donc war na góorgóorlu bay waaram ci loolu daal.
Macha allah.
Que ni nit ki mën nga am alal, nit ki mën nga am alal, mën nga taaru am alal, te Yàlla du dogal nit ñi bëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Nit ki tamit mën na ñëw amul dara lu dul kàddoom. Amul dara lu dul kàddoom. Amul lu maye, amul lu mu joxe, kàddoom rek la am. Ñëw wax kàddoom, ñëpp gëm ko, nangul ko. Loolu tamit Yàlla moo koy def. Waaw, Yàlla moo koy def.
Ça.
Te je sais que ni Ousmane Sonko Yàlla defal na ko loolu.
Ah oui, absolument.
Yàlla defal na ko loolu. Bon, li ci des nag mooy moom moo xam li mu bëgg ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla dimbali. Mais daal man conseil bi ma koy jox mooy na liggéey bu baax ci wàllu jikkoom.
D'accord.
Parce que woyam rafetul daal.
Est-ce que macha allah, macha allah.
Alors ci sa njeexitalu wax, ndaxte waxtaan li ñu war a wax moo bëri, moo tax dama koy cof rek di tënk di dem. Yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal, yéen ñuy suivre, participer leen à l'émission. Mais maa ngi gis ki mu tudd léegi di Ousmane Sonko. Xam nga Ousmane Sonko mooy le premier ministre du Sénégal. Donc njiital réew bi xam nañu ko mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais moom premier ministre bi ak ministre de l'intérieur, donc ci ay sources yu ñu am, ñu ngi leen di xaarandi fi nga xamante ne ni moom mooy ca Médina Gounass. Parce que Médina Gounass xëy na xam ngeen ko histoire ak nu mu demee loolu, imaam bëgg naa ngeen ñëwal ma ci. Donc foofu ñu ngi ko fay xaarandi ndax tey coow am na fa tey boo xamante ne nii sax jàpp nañu ne ci communiqué bi ñu jot jógee ci xalif ba ne baxen rot na fa. Léegi le temps ñu ñëw ci loolu, Ousmane Sonko moom man dama ko gisul di fu mu ne ci kii bi ci julli gi.
Jëwrin Ousmane Sonko daal, li ma la mën a wax mooy julli na tabaski.
Mooy Kaña?
Julli na tabaski daal, foofu laa yem. Beneen bi ci des Mu ngi fii ngay dégg.
Imaam rek.
Waaw, mais déedéet, dafa am loo xamante ne nag.
Tey la julli wala démb?
Dafa am loo xamante ne nag mbiru boppam la, mais daal jawrin.
Mais mu ngi Dakar.
Fii mu ngi Dakar moom. Mu ngi këram gii tëdd.
En attendant muy dem Médina Gounass.
Waaw, mu ngi këram gii tëdd, julli na tabaski. Mu ngi këram gii tëdd. Loolu daal man maa la ko jox te dara du ko dindi. Waaye nag kañ la julleeg, suba la julli, démb la julli wala tey la julli, yooyu moom wax dëgg Yàlla dugguma ci détail yooyu. Mais julli na ba pare, mu ngi këram toog.
Alors d'accord.
Tabaarakallaa, foofu daal laa mën a yem.
Foofu nga mën a yem.
Xam naa ci lu ma leer moom.